Liñ la wax dafa bëri.
Waa léegi ñoom fan lañ bu ñu bëggee tas APR, fan la ñuy teg, ban mécanisme la ñuy teg, wala boo ko yan base lañ leen, ban base légale la ñuy teg pour ne di lii moo tax ñu war a, yow wax ma, yow boo gisee loo APR def lu jar nga dañoo war a dissoudre APR, wax ma ko.
Li ko jar.
Waaw, lu tax?
Ñoom li ñu jàpp te ma jàpp ne ñu ngi ci seen logique. Mooy que ne dette cachée bi ñu jàpp ne maanaam Macky Sall dafa leb ci turu Sénégal bopp noppi nëbb ko ko, dañ jàpp ne loolu haute trahison ci ñoom te dañ leen ci war a topp, te loolu mënoo topp Macky Sall bàyyi parti muy continuer di dund.
Ak lan?
Loolu seen raison la.
Ak la naat?
Loolu laa jàpp ci li ñu wax.
Loolu rek nga jàpp ne ci la war a dissoudre APR?
Waaw.
Cheikh, APR kenn gis ko ci appel à l'insurrection.
Pape Malick Ndour lan la def?
APR.
Lan la def Pape Malick Ndour?
APR kenn dégg ko ci mortel combat. APR seen leader gisuma ko mu takk kàggul, gisuma leen ñu dem taal ay kii, ñu dem taal ay biens publics wala ñu taal li nga xam ne moo nekk les biens du contribuable. Gisuma leen ñu dem taal ab bus.
Mais wax nañ fi kàddu yu jar a tax ñu wax appel à l'insurrection.
Waaw, ban kàddu la?
Xam nga mosoo dégg ñu ne dañ koy dissoudre. Bi ñu demee ba ci biir kàddu Pape Malick Ndour.
Ban kàddu la? Ñaata la wax di Ñaata la wax di dissoudre APR?
Non, dama la ne.
Ñaata nga fi dégg ñu ne APR?
Non, dama la ne Comme ni mu fësee nii, dama la ne rarement nga doon dégg affaire dissolution APR, mais après kàddu Pape Malick Ndour yi, dette cachée bi, ci lañ am audacité wax ne dañuy dissoudre parti bi, te seen raison la.
Léegi bu dee dette cachée am na, dañ diggante loolu ba noppi. Est-ce que dette cachée am na ba ñu dissoudre APR? Cheikh, ñi mënuñu laa wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ni am nañ fu ñu mën a teg pour dissoudre APR. Mënuñu ko teg ci dette cachée, mënuñu ko teg ci événement mars, parce que événement mars ñoom ñoo ci part de responsabilité Macky Sall, ndax ñoom ñoo wootoon appel à l'insurrection. Bi ci topp mooy bu dee ci appel à l'insurrection ngay wax Pape Malick Ndour, man nee naa la Pape Malick Ndour gisuma fu mu wootee appel à l'insurrection, dégg ma fu mu ni coup d'état, dégg ma fu mu ne renversement de régime. Xanaa nag wax dëgg Yàlla, man li ma dégg ci je me limite sur les faits, du ma ko waxal lu mu waxul, du ma ko waxal lu mu waxul. Léegi nag ab dissolution de l'APR bii, yàgg ngaa dégg waa ci Bodian mu ne son seul combat est la dissolution de l'APR et du Conseil constitutionnel. Ñoom lu ñu bëgg mooy nekk un bilan immatériel, fexe ba justice soit faite, loolu lañ bëgg. Mais da ngeen bëgg dissoudre APR, def leen ko, on va voir. Léegi qu'est-ce qu'ils ont peur de l'APR? Lan ngeen ragal ci APR? Yéen kay comme da ngeen a ñemee kay, da ngeen a man, vous êtes le ministre de la politique sénégalaise, mais ci nekk leen ci APR, on va voir en 2027, ñu xool ba xam yéen bu leen tas APR. Bu dee yéen a am légitimité rek populaire bi ngeen di wax, bu dee yéen la Sénégal yi bëgg, bu dee yéen a am mu sell mi, yéen a am Zinoreni, yéen a am mujaddid bi, yéen la Sénégal yi topp, bu leen dissoudre APR, toog leen ba 2027 local yi, on va voir ba xam vous et APR ñan la ci Sénégalais yi di choisir. Mettiwul, jurul dissoudre kay, jurul ragal saaga moom yaakamtee xeex dong la. Bu fekkente ne nag ñoom dañoo ragal APR.
Ragal ci lan? APR lan la fi def luñ koy non, damay laaj. APR ci doxalinam.
Damay wax kay parce que Parce que actuellement nii, Cheikh la mooy que ni boo xoolee daanaka le débat de l'opinion presque APR daf ko commencé téye ci loxoom.
Est-ce que defewul lu waxu tamit?
Les réseaux sociaux, APR daf ko commencé téye ci loxoom. Te li ma wax yaa nga tey jii page yi ëpp doole ci Sénégal ay page APR lañ, que ce soit mu nekk TikTok, mu nekk Facebook, mu nekk yeneen page. Léegi nag bu fekkee ne ñoom dañoo ragal cette bataille de l'opinion bi nga xam ne actuellement ni mu ngi am, dañoo ragal cette bataille médiatique bi nga xam ne actuellement mi ngi am, ne actuellement nga xam ne Pastef commencé naa perdre du terrain déjà, les 54% commencé na wàññeeku. Dégg nga dem ku bokk Pastef diaspora Corée la xaw ma. Mu ne démissionné na, te am na yeneen démissionnaire, am na ñeneen ñuy démissionné.
Par frustration.
Am na ñeneen ñuy waaj a dem.
Par frustration.
Waaw.
Manque de considération. Waxu la ne nguur gi liggéeyuñu, mais dafa ne dafa gis ne joxuñ ko considération ci procès bi.
Waaw, d'accord. Cette Frustration boobu ci la bari na ci ñu bari, parce que actuellement nii ñu bëree bëri ci gone yi dañoo frustré wu ci li nga xamante ne si moo nekk li am ci gouvernement bi. Ñu ci bëri ay frustré. Ñaar yoon nga invité fi nit muy la moom li mu doon xaar ci gouvernement bi gis kooku du frustré.
Parce que poste lañ bëggoon, amuñu ko. Mais jugé wuñu nguur gi ci projet bi.
Waaw, kon jeex na. Xaw ma lu ñu leen jugé de. En tout cas daal la leen fa jëlee, leen fa tax a doog, xaw ma ko, loolu ça ne m'engage pas. Mais comme ñoom foofa la nekkoon, jóge nañ fa, kon kooku 54% yi manqué na 0,00%. Te du moom doog moo nekk démissionnaire, am na ñeen ñoo xamante ni si bàyyi nan avant moom, kon les 54% wàññiku na. Léegi man li ma mënta comprendre mooy lan moo tax bu ndikkee ci am réew rek ki ñu gis ni moo gën a fës, ñu bokk ko faxastal wala ñu bokk ko néew, dañ bokk ko ñu bokk koo tuutal. Man je ne suis pas d'accord ci loolu. Gis nga politique du rayante, du xeex, du waxante lu ñaaw.
Adversaire politique bi mënta ñàkk, mais animosité bi, je pense que war naa mën a ñàkk.
Ñàkk.
Gis nga, dualité, mën nañoo def ay dualité. Gis nga ñoom Cheikh Anta, ñoom Senghor, ñoom Valdiodio, ñoom Lamine Gueye, ñoom Habib Thiam, ñoom Mamadou Dia, ñu ci ëpp ci ñoom, Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka, ñoom Ténor, ñoom ñëpp, ku ci nekk amoon nga foofar, mais mosoo leen di dégg ñu waxante ay wax ju ñaaw, mosoo leen di dégg ñu yàqante lu ñaaw. Déggoo fi Wade mu ne day tas Parti socialiste, xam nga mosoo ko fee dégg. Déggoo fi Macky mu ne la day tas PD wala day tas Parti socialiste.
Mais tas na APR.
Tas na Pastef. Daa ci Loolu laa jëm si.
Tas na Pastef.
Déglu rek, Cheikh. Def ma nànk rek.
Tas na Pastef, c'est à préciser.
Tas na Pastef. Waaw, ci laay ñëw. Tas na Pastef parce que ñoom fi ñu tegoon ni foofu moo tax ñu tas Pastef. Dañoo gis ni li fi amoon dafa am ay acte terroriste ak yeneen i mbir yu fi xewoon, li fi xewoon lépp ñu tëg nañ seen bët. Ñoom nee foofu lañ sukkandiku ba tas Pastef. Donte man ko tas, d'accord ma woon. Parce que nee naa woon, wax dëgg Yàlla, d'accord ma pour ñu tas Pastef. Li mu gënoon mooy ñu bàyyi leen ak seen parti. Ñoom ñu déroulé li nga xamante moo nekk seen programme. Position boobu laa amoon barki démb di moom laa ci amaat tey. Comme nag ñoom xool nañ ba xam ne amoon fu ko teg pour tas Pastef, teg nañ ko bi actuellement tey jii. APR néewoo ñoom dañoo am ay financement opaque, néewoo ñoom dañoo am ay financement occulte, néewoo dafa am benn ingérence boo nga xamante ni si dafa jóge étrangère pour ñëw, néewoo APR dafa recruter ñenn, ñoom day ñëw di yàq wala di déstabiliser dëkk bi. Léegi ko loolu leen tase APR, ce ne sont pas des bandits et des délinquants. Non, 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 buñ leen jël bëgg leen a def des bandits, des délinquants, di leen ci lu ne. Ay doomu aadama, ce sont des Sénégalais fii et ils ont servi ce pays pendant 12 ans. Man li ma gëm mooy il faut être démocrate. Mais nag actuellement ñoom xam na ni fi mu toll nii daanaka benn parti bu dëgër ku tagg ku taxaw ku leen mën a sonal APR moo fi nekk, parce que déjà ñoom leur bilan, c'est l'APR. Ils nous tympanisent toujours, APR matin, APR suba, APR soir. Bu ñu xëyee ñoom moom la ñuy ndékkee, moom la ñuy añee, moom la ñuy xeere. Raison pour laquelle li ñu bëgg mooy tas APR. Bu fekkente ne di ngeen a jàpp ne tas APR mooy tax ngeen liggéey, gëm naa ne yéen ki nax seen bopp.
Ah bon?
Loolu laa jàpp de. Bu dee da ngeen bëgg a gëm lu Sénégal fi APR sul di ngeen liggéey, Sénégal ñëpp dofuñu de, am nañ raison di xalaat te xam nañ li xew ci réew mi. Wax ji mooy vous devez travailler ce pays et laisser APR et Macky Sall. Je le répète encore une fois, ñoom bu ñu liggéeyoon, bu ñu defoon li leen war dëggantaan, kon nëgën ni sax Macky Sall bii duñ ko sax dégg muy wax. Kon doo fi dégg Pape Malick Ndour toog naan dañ leen mi koy di wax. Kon Amadou Anne toog fa di bind la muy bind. Waaye nag liggéeyuñu, loolu moo waral Amadou Anne toog naa leen c'est la revanche des ratés. Liggéeyuñu moo tax Moustapha Diakhaté toog di leen wax lu mu leen di wax. Dañoo liggéeyul, da ngeen war a liggéey nag, wax dëgg Yàlla, te épargne ñu ak li nga xam ne mu ak épargne ñu ak li nga xamante ni moo nekk APR.
Ma ne da nga xeeb li ñuy def.
Xeeb ma lu ñu def de. Waaye le constat bi ma gis ci la population sénégalaise, ñoom ñu ngi bëgg a dee. Comme nag li ñuy natt gouvernement mooy ci li nga xam ne mooy dundinu askan wi Sénégal, ñoom neen dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo mar. Kon man dama gëm ni leen war ak Sénégal yi defuñu ko, loolu laa jàpp.
Ñenn ci Sénégalais yi. Am na solo ñu waxtaanee beneen.